Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir plateforme yi. Bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Dinaa ñi ngi ñaanal ñi nga xam te ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Noonu lañ koy ñaanalee suñu wéy daw lii, ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo am yërmande mu yeesal yërmandeem ci ñoom. Noonu laa koy ñaanalee képp kuy frère sœur nekk prison, suñu borom mi nga xam ne moo am liberté mu libéré leen. Mais maa ngi kontaane ñëpp, di leen wax li nga xam ne moom lañ leen di toppal ci actualité ak làmb rek moo ñu booleeg champion bi ñu toogal tey. Ku ne Vite Fait ne doomu Serigne Ndiaye, muy doomi mbër, doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la ñam, moo ko dal ndax mi ngi ci làmb ji, macha Allah, di ci bay waaram. Di nekk ci révélation yi nga xamante ni nee naa la xale yi ci suuf kenn du tudd kenn te tuddloo ko, parce que mi ngi prouvé. Nekk xale boo xamante ni moo freiné Ouskara barki Dembo Ndiaye, mujjee ci magam ki nga xamante ni mooy dab daan, ñu bëri combat bu metti. Mais tey dafa am ki nga xamante ne nii mooy xale bi nga xam ne moo doy waar. Nee na bu méttee na nga kuul, waaye moom bu méttee daa jàngi bëri, muy ki nga xamante ni mooy doomu Kër Mbay Fall bi, muy Laye Bruce Lee. Mais journée Mor Diouf production, nee naa la bu jugee dëkk bi yëngu, parce que c'est l'homme des événements. Xale bi nga xamante ni su duggee arène nationale, arène nationale yëngu. Ni ma koy waxee rek, nee naa ko moom moo mën lu ne, mooy def lu ne, ndax moom mooy kenn. Li mu tëgg nii xamu ko sax, bala mu koy xam le 1er décembre ñëw, parce que combat bu doy waar rek, ñaari xale yi nga xam dañu nekk ci yoon, kan mooy tëye moroomam, ñu xool lu ñu làmb di woon rek, parce que làmb daj la ak làmb bañ a daj. Fan la Vite Fait di préparer combat am ak lan la ciy waaj, ñu waxtaanee ko rek. Vite Fait, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, foo ñu ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna waani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Seera Fall. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di samay waajur ndigg, di sant sama waajur Sëñ Abdou Lahad Mbacké borom leere, di ñaanal waa Jaxaay gépp jàmm ak sumay grand yi ñu fekk ak booy ñëpp jàmm, waaw.
Ana paa bi? Maa ngi koy nuyu, suñu kër kilifa lañ ñëw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom père Serigne.
Waaw, paa bi est-ce que newul fee? Defe naa mi ngi ci place am bi fële, waaw. Waaw, naa sëñ Fallou rek, comme d'habitude mooy loolu. Ñu ngi si di entraîné, di contact comme dab rek ni ñu ko daan defee.
Vite Fait, ñu gis li ma ko waxee léegi, gis nañ la si làmb ji, macha Allah. Ñëw nga wane nga doomi mbër, ñëw nga indi mbër, ñëw nga lépp li nga xam ne mi ngi lay war mi ngi koy def. Ngay bëree boobu ba léegi am déggagul muñal, macha Allah, Yàlla yéex. Ngay préparé sa combat sa digganteeg Laye Bruce Lee.
Waaw, comme ni ñu doon préparé yeneen combat yi rek, comme ni ñu doon préparé yeneen combat yi dañ koy préparé. Ñu ngi si di entraîné, ànd ak suñuy staff ñuy jàppale. Li leen war ñu ngi koy def, man li ma war maa ngi koy def si wàllum entraînement. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu si ak jàmm, may ñu si ndam bu rëy, incha Allahu rabi.
Est-ce que combat bi waaj ko metti na? Parce que adversaire bi nga am bokkul ak yooyu de. Léegi xale yi naan bii du yooyu, waaye bii du yooyu de.
Ni ma ko doon waajee rek, comme ni ma doon waajee yeneen combat yi rek laa ko waajee. Waaw, billaay, comme ni ma doon waajee yeneen combat yi rek laa ko waajee. Man moom combat damay waaj, def li ma war a def, jëlaat lépp teg ko si loxo Yàlla. Ku nekk li nga war a def rek nga def ko. Man li ma war a def moom, incha Allah, wax naa ne li ma war a def man, baat bi soufflé dama koy def. Waaw, ñoom ni ñu war a def nag nañ ko def rek.
Am adversaire boo xamante ni nee na la bala nga may comprendre ma daan la ba toog sa kaw nga tóojal ma, nga ko damay toog sa kaw ba pare tóoj. Duggoon naa kër Mbay Fall, génnaat fa. Seen xas-xas loo yee ñaar lan la?
Waaw, mooy li ma ko wax rek, moom xam nga daa bëri wax ak mën a wax ay wax ay wax ay waxu jigéen yooyu. Góor da ngay wax waxu góor, ñu xam ne góor nga, mais ay na nga kuul ak ay jigéen buy sëy ak ay bëgg ay affaire, ay kàllaama, ay yooyu amul njëriñ. Waaw, góor Yàlla da ngay wax waxu góor. Incha Allah maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm ba le premier rek jàmm. Incha Allah suñu borom may ñu ndam lu rëy, incha Allahu rabi.
Fit bi nga am ci diggante sa diggante ak ki nga xam ne mooy Laye Bruce Lee, toujours Vite Fait moo koy fugu bi ci moom lay gën a génnee, Laye moo lay gën a kuul. Lan lañ la dee seen diggante?
Waaw, moom nee na mooy borom xaw ma na nga kuul, xaw ma nay kuul rek. Man moom nii laa mel, même làmb yi ma mës a bëre yëpp. Waaw, am na amaana lu ne si man la quoi. Waaw, lu ne si man la, du réewandee du dara, mais noonu la ma Yàlla bindee quoi. Man damaa gëm làmb te man làmb daf maa jaral. Moo tax lépp lu may kiyante kii du ma bëgg dara daal, daraay làmb ñu génn ko quoi. Waaw, man noonu la demee quoi.
Xam nga adversaire bi ngay bëreel, xam nga yéen ñaar lan moo leen boole?
Non, xam naa ko, xamul làmb rek. Ba may débuté muy bëre grand combat fii Tëngéej, damaa bëggoon bëre ak moom, mu bañ ne du bëre ak man. Jamono di dox, di dox, di dox di dox ba mu bëgg a bëre ak man. Man tamit ma bañ ne du ma bëre ak moom. Mais bi ma seetsee ba mu jotee ñu seet si ma, fay ma xaalis bu ko jar, laa jël, laa ko jël. Waaw, làmb noonu la rek. Ba muy bëre moom moo mag fuuf, mën na maa jur. Non, fuuf, barke sëñ Fallou moo mag fuuf sax. Ba muy bëre Tëngéej fii laa la wax, grand combat mi Tëngéej, bëre Tëngéej grand combat, maa ngi nekk lu ndaw, moom moo bëre grand combat bi. Laye Bruce Lee si laa bëgg a bëre ak moom, mu ne du bëre ak man. Waaw, làmb di dox di dox ba mu bëgg a bëre ak man, man tamit ma ne ko du ma bëre ak yow.
Waaw, bi mu defaatee ay wanewaat ay kii si lañ ma seet si, jox fay ma xaalis bu ko jar, ma jël ko bëreeg moom.
Mais lan moo taxoon nga bëgg a bëreeg moom?
Non, boobu jamono boobu am na tur boobu laay comme moo ma raw si làmb rek. Waaw, comme boobu moo ma raw si làmb te boobu man maa ngi door a débuté, moom mi ngi bëre grand combat. Boobu mooy sama deuxième combat. Ma ñëw si naan ko ne kii damaa ko mën, nañ ma ko jox affaire ñuy wax ay waxu kii, xam naa ne du boobu du taxaw sax, mais dama ko doon laaj noonu rek. Jëmmi jamono muy dox ba bëgg a bëreeg man, ma ne ma bañ ne du ma bëreeg moom.
Kon doxoon nañ seen combat yi ñaar?
Non, mosuñu ko dox de. Moom moo doon wër daal di bëgg a bëreeg man. Promoteur naa ma laay ne da laa soxla pour ngeen bëre, ma ne noonu du ma bëreeg moom.
Daal di ras yow tamit.
Waaw, mais bi mu jotee rek yomb na incha allah. Di ko ñaan jàmm ba la première rek.
Loolu dafa yomb vite fait, parce que man li ma gis Laye Bruce Lee di ko entraîné, gis Laye Bruce Lee Kër Mbaye Fall gépp taxaw ci gannaawam, ñu ne ñoom futur roi des arènes lañ bëgg. Loolu bu ko indee le premier décembre, vite fait day am.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Man moom bëgg naa ko may bëreel mu wow koŋ, xeere, dëgër këj, ñu ne kii champion la, entraîné na, dugg na fi mu war a dugg, ngir su ma ko daanee mu mën ma am lu ma apporter. Mais bëgguma ñëw rek bëreeg nit nii nii nii, loolu damay gêné, du ma mën a bëre sax. Waaw, man moom li ma bëgg gën a bëgg moom mooy diw champion la, ndaanaan la, entraîné na, musique na, def na lépp li mu war a def, mu ñëw ma duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla.
Ñu ñaari technicien, yow ak sa diggante ak ki nga xam ne mooy Laye Bruce Lee, ba pare nekk ñaari xeexkat, lan lañ mën a xaar ci jouru làmb?
Laay mënul xeex, mënul bëre. Wóor na Yàlla, mënul xeex, mënul bëre. Bëre boo xam ne ni boo ca waxalu nit doo ko daan. Man vite fait ca waxal naa fi nit, dóor naa fi tànk nit, kottu naa fi nit, mais la waaw, dóor naa fi mu daanu. Laye Bruce Lee mësul dóor mbër mu daanu, mësul daane na yéen mbër lu cabaxal. Seede Yàlla, cabaxal la mos a daane mbër. Comme kooku mënul bëre. Waa làmb nag booy daan moom mënoo gis, mënuñ booy daan mënuñu gis say faay ak say lii. Mais barke Serigne Fallou Mbacké, li Yàlla may woon bu ko nangul le premier, dinaa ko corriger, dinaa ko duma, dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla.
Ah, man de confiance bii nii, confiance bi Souleymane, est-ce que jaaxul la?
Non, man vite fait.
Di daw Laye Bruce Lee, moom mu ne du dara.
Bilaay du tus, du dara laay. Làmb ji yëpp si ay gàllaaj la ko teg ak mystique.
Moom nee na yow yaa teg làmb ji foofu, te làmb ji fi nga ko teg du foofu.
Bilaay foofu la ko teg. Man lii laa yaakaar, lii kurus laa yaakaar ak suñ borom. Waaw, na dëggal boppam rek, incha allahu rabi, ba le premier si kàttanu Yàlla.
Le premier dinañ am plein de surprise, rawatina yéen ñaar seen diggante. Mais soo ma doon indil li ngay bëree tey, boo doon indi vite fait, loo koy conseil?
Waaw, comme li may bëree rek, comme ni ma aan bëree rek laay bëree. Làmb moom doo ñëw naan lii laay indi wala lii laay indi, parce que da ngay indi lii, sa adversaire indi lii. Nee naa leen làmb ji soxlawuma ku ma ci conseil, soxlawuma si ko wax ak man. Man dof laa, bëgguma ku ma conseil, comme ni ko Amady waxee rek, man kenn du ma conseil. Waaw, làmb ji soxlawuma ci ku ma conseil, soxlawuma ku ma wax dara. Maa ko jël sama bopp te maa koy bëreel sama bopp. Li ngeen war a def, def leen ko. Bu arbitre sifflé, li ma war a def maa koy def. Du ma toog nag naan lii laa indi wala lii laa indi. Làmb da ngay indi lii, sa adversaire indi lii. Mais bu ñëwee ba jour làmb ji moom lu mu indi rek ma indi li sa des, parce que man jàng naa lépp, mënaguma lépp, mais jàng naa lépp. Parce que sama moroomu góor lépp lu ma indil mën naa koo boleke fii, bu indee lii ma boleke ko fii, parce que salle lañ nekk, école Serigne Ndiaye di entraîner ak suñu coach ñoom Dame Ndiaye ak ñëpp. Waaw, comme ñun mooy loolu, gisuñ luñ jaaxal quoi. 2 mois la contact, deux, parce que Serigne Fallou Mbacké, 2 mois ba léegi maa ngi contact. Waaw, 2 mois ba léegi maa ngi contact, comme gisuma lu ma jaaxal si bëre. Waaw, entraîner li ñu war a entraîner. Le premier bu doon suba sax pare nañ, comme nga xam ne barke Serigne Fallou, bu doon suba sax pare nañ pour bëre ku ne. Waaw, comme ñun mooy loolu daal, pare nañ, di ko ñaanal jàmm rek ba le premier incha allah.
Mor Diouf, ay journée am d'habitude xale yi dañuy dagane ay car bi fee war a jóge Jaxaay. Souvent côté autorité yi day nekk problème, mobilisation bi fa la tool.
Waaw, mobilisation bi moom comme ni ñu ko daan defee rek, moo ñam nañu, ñamatiñu ñamatiñu, moo tax mu ñëwee ñu amaana. Ñun moom wàllum mobiliser xanaa ay problème mu kaar la ñuy am ak yooyu, mais ticket yi gars yi dañ si jàpp bu baax a baax, di leen si gën a woowaat. Su mel ni sama PDG Khadim Kandji, aw ma fayam, Yàlla laa koy bàyyal moom muy am fay, mu fayal ma ko. Sama waay la quoi, question ay jàppale ay xaalis, ay mbër, ay yooyu, mais sama waay la te man natt naa ko ba xam naa ne kii sama waay la. Waaw, méta tamit sama waay la. Waaw, ak ñi may jàppale ñëpp, waa Jaxaay, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie 12B, 11B. Waaw, ñëpp sama boy may àndal, ñoom Pa Njuufa, Pa Bulet, nga xam ma dañ ciy sonn ñoom ñëpp, duñ am jàmm. Bu làmb ji gënee jege dootuñu am jàmm. Xam nga waa Jaxaay gépp, ku si mel ni Abdou Aziz Diané di ko woo si làmb ji tamit mu jàpp si bu baax a baax. Waaw, Bayam ñu ngi koy woo si làmb ji, Birama Ñaa, xam nga Moussa Ñaa, Ibrahima Ndiaye Ngañ ma Demba, di leen woo si làmb ji bu baax a baax. Sayar Seck borom si les gendarmerie, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Sama waa dëkk waa Mexey Lambaay, xam nga ASC jàmm, di woo ñëpp. Fallou Dieng, Fallou El Capo ñu ngi koy woo, xam nga Serigne Diop Bada Sène, ñu ngi leen di woo si combat bi ñu jàpp si bu baax a baax. Di woo sama xarit, sama grand Mbay di foncé, borom di foncé, Mbay di foncé, waaw, nit ku baax, di ko woo si làmb ji mu jàpp si bu baax comme ni mu ko daan defee yeneen làmb yi, mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Lamine Génn, Mor Gueye, di leen woo bu baax a baax, borom États-Unis, ñu jàpp si làmb ji bu baax. Sama grand Zimba ñu ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax a baax. Di woo Jaxaay gépp, xam nga Baye Temps ñu ngi koy woo mu jàpp si, Aldo Góor yi ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Gaa yi si jàpp bu baax, dafa ama bu sàmbeen, di ko woo si làmb ji bu baax a baax, moom sama waaye la si jàpp sax làmb, dugal publicité yi, def yu bari moo koy def. Waaw, di ko si woo mu jàpp si bu baax a baax, ak Diop mi yor compte bi ñëpp. Waaw, Jaxaay gépp di woo ñëpp daal ñu jàpp si bu baax a baax. Ku ma limul rek da ngay ma juum quoi.
Oote mais dañ ma yóbbante woon ne ma li nga xam ne moom la Vite Fait indi ci digganteem ak Dab Daan, su ko indee ci digganteem ak Laye Bruce Lee mën na bañ a am dara. Lan li nga indi sa digganteeg Dab Daan lan la?
Sama digganteeg Dab Daan li ma indi mooy comme li làmb ji laaj rek, loolu la làmb ji laajoon quoi, amaana ak ay conseillers, ay kilifa taxaw wax ak man, mais ku xam Vite Fait xam ne mosuma bëre noonu, te man li ma bëggoon mooy bu abi soufflé ma dal si kawam. Mais xam nga waxu kilifa moom waxu kilifa la, kenn du ko teggi. Mooy teyel mag la, même yaa ko mën yaa ko bul dal si kawam, teyel. Boo gisee dem dem, boo gisul dem nga toog xaar. Loolu lañ ma conseillé te loolu laa bëree, waaw.
Est-ce que combat boobu Vite Fait waroon na ko?
Ah, amaana noonu la ko suñu borom tuddee rek, mais ya bu ma waruñu woon niil quoi, mais amaana noonu la ko Yàlla bëggee quoi. Yàlla moom lu mu bëgg rek loolay am incha allah. Waaw, lu mu bëgg rek loolay am, lu mu bëggul dara du am.
Mu mel ne da nga ragaloon gan gi tuuti.
Non, man ku ma xam-xam ne du ma ragal, xam ma rek làmb la quoi, làmb laa bëri ay kii quoi. Waaw, noonu la ko Yàlla bëggee woon quoi. Waaw, su ma demoon bëree def lépp sax dañu ngi niil, parce que Yàlla niil la namoon jour boobu. Waaw, lu Yàlla namm rek loolay am quoi.
Nga may yóbbante Laay?
Laay dama koy ñaanal jàmm rek, di ñaanal waa Kër Mbay Fall gépp jàmm. Waaw. Waaw, noonu lañ ko gën a am. Laay di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, sama adversaire la. Mbay Cuun di ko ñaanal jàmm tam bàyyi wax ji, mag la ko waa te au moins fii bi ñu fi sàccee moto man la woo, dama booy Jaxaay ñoo jël sama moto ma dimbali ko si. Waaw, am na amaana yoo wax yoo xam ne nii jaru ko quoi.
Loo bëgg a wax na la respecté.
Waaw, na ma respecté. Bu dee ceddo maa leen gën a nekk ceddo 100 yoon, bu dee dëmm maa ko gën a nekk fuuf. Comme yooyu ñuy wax noonu amul benn njëriñ. Làmb bi noonu Laye Bruce Lee ba entraîné wul contact du ma daan fi ñu ko bëgg a teg noonu gàllaaj. Waaw, mënuñu ma si daan quoi. Waaw, na entraîné, dëggal boppam, ñëw taxaw samp jaaga, ñu xeex bëre incha allah.
Mi mbër dawul yaramam.
Non, ay doomu mbër yooyu sax ay deuxième la pour man. Boo nekkee doomu mbër te entraîné woo it, defoo li nga war a def it, mooy loolu. Waaw, ñun dañoo entraîné, def li ñu war a def lépp, xam ne ñu làmb di may ñu koy def quoi.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme li ma la wax rek, woo naa ñëpp, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie 12 B, woo naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy boxol boxol maa ngi lay woo si làmb ji. Xam nga fukki pàkkee ak ñaari si Ndakaaru yëpp maa ngi leen di woon jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, waa Sandaga ñëpp woo naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, bàyyi maas bu vite fait ñëpp, makaan ak ñëpp. Gars yi na si ñëpp jàpp daal, incha allah ñu defaral gan gi. Waaw, làmb ji moom du kaa, moom du fee incha allah. Féete na boor ba pare, féete na boor ba pare, wóor na Yàlla. Billaay, amaana li si des ay kii yu ndaw la rek. Waaw, mooy loolu. Yàlla baax na ba la première incha allah.
Aïcha, loolu laa leen indiloon ak Vite Fait bien fait. Gis ngeen li mu wax ki nga xamante ni mooy Laye Bruce Lee. Donc dañuy xaar li nga xamante ni mooy le 1er décembre incha allah fële ci arène nationale, journée Mor Diouf production, Dioufy production, à la tête de la structure Mor Diouf. Ñu ngi kontaan ñëpp, di gërëm ñëpp. Aïcha, jaa ngeen jëf.